يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa radiallahu an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, mbokki jullit ñi, ginnaaw buñ tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim di sant Yàlla, ñu ngi ñëwaat benn yoon, beneen yoon ci silsila bi nga xamee ne ñu ngi jàkkaarloog kii nga xam ne moom lañu wax Faadal ak mbooleem groupe bi bokk ak mbooleem ñi nga xam ne kuréelu wahabisme nga xam ne feeñee nañ inkaar waliyu Yàlla yi, noona waliyu Yàlla yi. Yonent wax na ne ci làmmiñu ci hadiisu qudsi, Yàlla ne ku noonoo sama wali. Kon su ko defee ñu ngi ñëwaat beneen yoon di ko gindiwaat moom Faadal moomu. Ci déglu nañ waxtaanam, wane na ne maa wax ne Yàlla dafa feeñu Musa ci garab. Mu mel ni dafa gëm ne loolu amul. Dégg nga, ñu ñëwaat ak moom pour wan ko ne ko garab dafa wax Musa wax, dafa génnee ci garab ne Musa maa Yàlla, kàddu goo xam ne ci garab la génnee, muy alquran bu set wecc bu sell. Soo ko weddee, weddi nga alquran. Ma waxoon ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax na ne Musa alayhi salaatu wasalaam raa sajarata taqidu naaran fa ataa qaalati sajara inni ana allah, innani ana allah. Musa alayhi salaatu wasalaam dafa gis garab su fay tàkk, yu ñëwee ba agsi, garab gi na ko innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni. Cheikh Ibrahim nee na laysa sajara hiya allah, garab gi du Yàlla. Yaakaar naa ne da nga ci d'accord ak moom de. Boo ne garab gi Yàlla la, bokkaale nga. Boo ne garab gi du Yàlla, yaag bàyyi yéen a bokk li ngeen gëm. Kon nag te garab gi moo wax Musaa ne innani ana allah laa ilaha illa ana fa'budni, te boo weddee aaya ji génn nga ci diine ji, weddi nga alquran. Aywa, kon su ko defee bàyyi ne Yàlla moo waxee ci garab ga, na tax xaqu bi lisaani sajara, Yàlla moo waxee ci làmmiñu garab ga. Soo ko weddee tamit da nga naan garab gee Yàlla rek, ñaari rek moo mën a am. Lii nag mu nekk alquran bu set wicc, alquran bu leer nañ. Yàlla mi waxee ci garab mooy waxee ci nit. Yow ne li lay jaaxal, nit koo dégg ci kàddu boo déggee ci nit mu ne maay Yàlla, looloo la jaaxal. Loolu jaaxaluñu ñun, ndax xam nañ ne nit ki xaal ba mu toll nekkut fa amut, Yàlla mooy waxee ci moom comme nu Yàlla waxee ci garab. Te loolu alquran la, dalil bu wér la. Yàlla mi man loolu nag waxee ci garab gu amul làmmiñ, tewut ko mu waxee ci nit bu am làmmiñ. Léegi nag su ko defee Yàlla xaadir la te mën na lépp, te soo ko weddee ne mënul loolu rek, yow sa tawhid dafay manqué. Kon su ko defee ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Demal suratu Taaha, wa hal ataaka xadiisu Muusa israa naaran fa qaala li ahlihi imkusu inni anastu naaran laali ajidu ala naari hudan. Musa alayhi salaatu wasalaam ci xisa bu tënku dafa dawe woon Misra dem Madiyana liggéeyal yonent Yàlla Suwaybu 10 at ci tënk, mu may ko jabar. Dégg nga, su ko defee ne mu war a demaat Misra ziyaare ji ay mbokkam, ànd ak jabaram ak ñi ko doon sàmmal. Musaa nag alayhi salaatu wasalaam ku fiiroon la, bu guddi jotee dana dox ànd ak Njëgg mi, waaye nag bu bëccëg jotee dañuy làqatu ci benn àll pour nit ñi bañ a gis jabaram. Loolu sabab nag ñu réeree yoon wa. Bi nga xamee ne guddi jot na, mu sedd lool, dégg nga, garab galaas niis gi, galaas gaa ngi wàcc ci ñoom. Léegi nag Moussa seen garab guy tàkk, wala mu ne mu seen safara, mu bëgg a dem foofu ut fa juumu safara pour ñëw ñu mën koo jaaroo moom ak njabootam. Moussa dem, sàkkuteefam mooy safara. Wala ma mu dégg benn kàddu: yaa Moussa, inni ana rabbuka. E Moussa, man maay sa borom, man la Yàlla. Faxla na layka, simil say dàll, nekk bil waadil muqaddasi tuwa, yaa ngi ci waadil muqaddas, yaa ngi ci xuruñ sellal wi. Kon su ko defee, gis nga de, barab bu barkee nga noonu, xuru Yàlla sellal la. Bi nga xam ne Moussa dem na, sàkkuteefam mooy safara. Yàlla dana yar ay jaamam ci seen kem seeni aajo ak kem seeni it. Moussa itee moo doon safara, dégg nga, ndax mu ngi ci sedde, Yàlla won ko safara. Moo tax mu xool jëm ci garab guy tàkk, mu njottu ne safara si mooy sàkkuteefam. Boo gisul safara it, mu gis benn waay boo xam ne ne na fa, bu ko mën a wan yoon, ne ko yoon waa ngi nii. Fekk walaysat bi naarin, du pays bi Yàlla bi la tabaaraka wa taala. Ba mu jegee garab ga nag, gis na garab gi xob yaa nga verte, mu nga verte moom garab gi, xob ya tamit noonu, te it verte bi mu ngi dolleeku, safara saa ngi tàkk, di leer gi di dolleeku, te tàkkaayi safara bi wàññiwut verte garab, verte garab gi xob yi, waaye tamit verte yi garab yi, tàkkaayu safara bi wàññiwut ci dara. Foofu nag muy xool di yéemu safara suy tàkk soo xam ne garab gi muy tàkkee xob ya wowut, soppeeku, dégg nga, safara saa ngay yokku te xob yaa ngay gën a vert. Loolu yaakaar naa koo gis dana la yéem. Alayhi salaatu wasalaam, muy yontu Yàlla Moussa moomu, fi muy xool di yéemu rek, woyof ko, dégg nga, woyof ko moom Moussa, dégg nga. Waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami lima yuha innani ana allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikriya. Mu nekk aaya ju leer naa ñi, waaye ñu demaat ci beneen aaya boo xam ne xam naa moom aaya bi la gis muy baatu naar bi. Ñëwaat ci beneen aaya boo xam ne ci suratul Qasas, boo fa demee da nga fa fekk beneen aaya joo xam day tudd indi turu garab gi. Falama ata nudiya min shaatihil waadil aymani fil buqaatil mubarakati min ashajarati an ya Musa inni ana allahu rabbul alamin. Kon su ko defee garab gi wax Moussa ne ko maa Yàlla, bàyyi ne léegi garab gi du Yàlla, Yàlla waxe ci làmmiñu garab gi. Nga ne xanaa xulool la, seetal loo ko mën a tuddee rek. Waaye lu wér moom mooy Yàlla moo waxee ci làmmiñu garab gi, Yàlla moo wax Moussa ca garab ga. Dégg nga, soo ne garab gi du Yàlla, kon kan moo doon? Su boobaa Yàlla mi waxee ci garab gi te garab gi du Yàlla, mooy waxee ci nit ki te nit ki du Yàlla, moo waxee inna ni ana allah laa ilaaha illa ana fa'budni. Kon su ko defee bu fa garab ga newoon moom kese du wax maa Yàlla, waaye Yàlla dafa jëlee garab ga, dégg nga, su ko defee jëlee ko fa moom wax ak Moussa. Moo tax boo seelee ci xisa yi Moussa delluwaatu fa, ndax xam na ne loolu ci xaalu kii Yàlla bi la woon, lu jaar jàll. Moo tax gis nga demaat nag wax ak moom ci doj. Gis nga de, comme mu ngi ci doj bi mu waxee Yàlla dama laa bëgg gis, Yàlla ne ko unzur ilal jabal. Te loolu danaa si ñëw ak Cheikh Tidiane bi tey moomu toj ko ba ngeen dégg ko, comme yéen niveau primaire ngeen nekk, amu leen xam-xam, bëriwu leen xam-xam. Moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na zaaba Moussa yatlubu naaran fara a naaran, da doon sàkku safara, mu gis safara, fa iza hiya laysat bi naar, fekk sa du safara, innama hiya hadratul ulya, mooy pays bu kawe bi gën a kawe. Tajarat lahu fi sifati haajatihi allati hiya naar, falama dana takallamat shajara ya Moussa inni ana allahu rabbul alamin. Ne ko man yow Moussa, man maay allahu ki nga xam ne maay mooy borom mbindeef. Kon su ko defee nga gis ne garab gi mbindeef la woon, waaye nag Yàlla ci boppam jëleel na ko fa, te ba garab gi ñàkk ci xaal boo xam ne yow mënuloo ko xam, waaye taalibe bàyyee dañ ko xam, sufiyanke yi danañ ko xam. Su ko defee Moussa di gis garab te fekk garab newu fa. Moo tax fa mu mujjee rek mooy Yàlla yónni ko, dégg nga, mu kii. Moo tax gis nga de safara suy tàkk te vert vert garab yi soppeekuwut, dégg nga, te safara saa ngay tàkk, dégg nga, muy yokku te garab gaa ngay gën a vert. Loolu xam nga ne, dégg nga, amul ci garab yi ñu xam. Kon su ko defee am na beneen xaal bu fa wàcc boo xam ne Moussa xam na ko ak ñi àgg foofu te yow xamuloo ko ak ñu mel ne yow. Kon su ko defee naqra'ul qur'ana sari'an, ñu ngi jàng alquran bu leer, anna laa takkalama bi hadha al kalam ala lisaani sajati, ñu ngi jàng alquran bu leer, Yàlla waxee ci làmmiñu garab, dégg nga, waxee ak Moussa ci làmmiñu garab, ñu koy yéem, mu attana wax ci làmmiñu nit. Kon su ko defee Moussa alayhi salaatu wasalaam, bu Yàlla waxee in qaala allahu fi haqqi insaan laa ilaha illa ana aw ana allah, laysa al mutakallim zalika al insaan, du nit ki mooy wax, innama allahu lasi takallama ala lisaani sajati huwa al mutakallim ala lisaani Moussa. Yàlla mi waxee ci làmmiñu garab moo waxee ci làmmiñu nit. Kon su ko defee naka la ñuy gëmee wax ju bàyyee ko ci làmmiñu garab te duñ gëm wax ju bàyyee ko ci làmmiñu nit koo xam ne nit ku mat la te moo gën a mat garab, moo gën a am cër garab. Wala xad karam naa bani aadama ba ay yëpp jeex. Kon su ko defee xam nañ ne da nga am problème, ba ngeen am problème yi ñëpp dégg alquran àgg ci, dégg nga, baatinu alquran yi. Loolu nag moom nangu nañ ko, ndax nit ki ne moom niveau bi ko Yàlla teg, am na koo xam ne primaire lay ne, Yàlla mën na ko may mu réussir dem collège, dem ba université. Am na koo xam ne tamit nag primaire fa lay yem, jàngam diplôme boobu fa la mën a yem, classe yeneen classe yi mënu ko paase. Ba tey indi na benn wax, waxu Cheikh Tidiane boo xam ne mu ngi koy firi comme ni may wax toujours rek, mën nay firi baatu arab yi waaye du xam maanaa yi parce que nekkut ci maydaan bi ñu nekk. Ci ahlu zaahir la bokk, ñi nga xam ne li aju ci xel yi rek lañ mën a dégg. Su ko defee moo tax bu firi rek da ngay rus ndeysaan. Cheikh Tidiane daf ne i'lam, xamal ne anna azwaqal aarifiina, nga xam ne mu ngi koy lii di ko boole ci wahdatu wujud. Te da nga war a indi fi Cheikh Tidiane di taarifee wahdatu wujud, firee ko ni nga ko bëggee yow, mu simple, mais lii muy wax bokkut ak loolu. Moo tax maa ngi dégg muy wax ne wahdatul wujud mooy benn am gi. Kon su ko defee am gi benn la, kon dugal nga ci Yàlla, da nga juum. Xaqi, te loolu mënoo ko weddi, ndax wujudul xaqi moo bind wujudul xalqi. Wallahu alxaaliq albaari, kooku mooy wujudul xaqi. Maxluuq bi nag mooy wujudul xalqi. Kon wujudul xaqi mooy xaaliq, mooy albaari. Wujudul xalqi nag mooy maxluuq bi. Laa taata lil maxluuq fi maxsiyati xaaliq. Kon anna azwaaq al aarifina, naka aarifina yi seenu mos, moo tax toujours ma lay wax ne gis nga lam saf ki ko mos rek ku ko xam, lam saf daal ki ko mocc rek moo ko xam. Léegi nag comme yow moccagoo lii àggoo ci, toujours da ngay sonn rek. Kon anna azwaaq al aarifina fi zawaatil wujud, zawaat jamu zaat. Kon su ko defee wujud bi du benn, mais ay wujudaat la, ay mawjudaat la. Su ko defee jamu mawjud, jamu bi mooy mawjudaat. Kon su ko defee léegi nag mosu aarifin yi ci mboolem mbindeef yi, gis-gis biñ ca am bu ñu àggee ci Yàlla, ndax ku àgg ci Yàlla nag su fekkee xam nga lan mooy sharab, boo taxawee ci tali bi digg bëccëg seen ca kanam ndox, sa bët yaa ngi koy seen, mais ci àqiqa amut, dégg nga. Léegi nag aarifin yi bu ñu àggee ci dee gii, mbindeef bi day mel ni ñu nox ci ñoom. Léegi nag yow mi xam ñu nox xam nga ne lee maa koy seen rek waaye amut. Aarifine yi nag buñ deexee, comme ni yonentu waxe, kenn du gis Yàlla te deewoo, lan yara ahadu minkum rabbahu hattaa yamuta. Suñ fa àggee tamit xam googu la ñuy am ci wujjóot bi kasarab. Moo tax mu ne la annahum yarawna ayaanal mawjudaati kasarabin biqiatin, ba ay ja jeex. Kon nag su ko defee yaakaar naa loolu kese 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 doyoon na pour nga xam ne ñu nox moom bu fekkee dafa taxaw taxawaaye mbindeef mooy amut. Kon wahdatu wujud bi amul de, amul, day ñàkk. Dégg nga, su boobaa xulool du am ndax day wàcc ci dara, dara boobu da koy ñàkkal, moo tax wàcc du am. Ittihaad du am ndax ñaar ñooy benn wala ñett wala ñeent.
Loolu da am ndax dañuy ñàkk ñoom ñëpp. Kon su ko defee zawaat bi muy benn, ñaar, ñett, nga xam ne jamu moom ma dalla ala salaasa fa aksar, dégg nga, benn bi dajee ak bii ak bii ak bii ñu dajee di benn, loolu du am ndax ñoom dañuy ñàkk ñoom ñëpp moo tax. Kon anna azwaqal aarifina fi zawatil wujudi ka annahum yarawna ayaanal mawjudaat kasrabin biqaati. Moo tax ba léegi yaa ngi ci sa tuuma yi. Fa maa fi zawatil wujudi kullihi, boo xam ne aarifine àgg nañ fii, zawatil wujud bi yëpp dootuñ leen gisati. Kan la ñuy gis? Ilallahu, allahu rek la ñuy gis subhaanahu wa taala. Kon nag Yàlla mooy feeñ, tajalla moo leen di feeñ bi suwariya ci meloom, moom zaatullah jëmmi Yàlla ji moo leen di feeñ, wa asmaaya ak ay turam, moo leen di feeñ ci ay meloom, feeñ ci ay turam. Fama waa foofu ay turam rek ñoo fa ne ak ay meloom. Dégg nga, zaatullah rek moom la ñuy gis ci ay meloom ak ay turam. Kon su boobaa neew fa lu du ay turam ak ay meloom. Léegi nag fa zaahirul wujudi, zaahiru wujud, wujud bi ban wujud? Mu ne suwarul mawjudaati mooy melo yi am mawjudaat yu ñu amal, mooy mbindeef yi. Wa suwaruha wa asmaawa, seeni melo ak seeni tur, zahiratun lu feeñ la ci ñi nga xamee ne àgguñ ci fi aarifine yi àgg bi suwaril xayri wal xayriya. Dégg nga, dafa feeñ ci meloy xayru xayriya, leneen ak yeneen. Su ko defee wa huwa maqaamu asaabul hijaab, mooy mahjubi comme yow ak ñeneen ñu mel ne yow nga xam ne gisu leen jëm Yàlla, dañ leen ko iir. Moo tax ngeen wax Yàlla kenn du ko gis, parce que bu ngeen ko bëggee gis faaw ngeen nekk sufiyanke, faaw ngeen nekk taalibe Baay, taalibe Tijaan, te loolu mën leen ko ne. Moo tax yéen bindeef bi ngeen di gis, du ngeen gis Yàlla. Waaye su ngeen dee nag ci mawtul haqiiqiya, su boobaa da ngeen gis Yàlla. Comme nag dee moom xam soriwut niveau primaire bi ngeen nekk moo koy sabab. Su ko defee wa huwa maqaamu ashaabil xijaabi allasina xujibu bi zahiril mawjudaat an mutaalaatil xaq. Mo ci bi leen tere gis Yàlla mooy gis mbindeef yi, zahir mbindeef yi moo leen tere gis Yàlla. Kon su ko defee comme maa ngi dégg nga ne sàngara moom sàngara ngeen ci xam, ah déedéet, am na sàngara soo xam man ko naan te du araam de, mooy sàngara àjjana gi. Masalu jannati tu'idal muttaquuna yaa anaaru min maa, dégg nga, anaaru min xama, anaaru min asal, anaaru min laban, dégg nga, seen ndey sàngara yooyu nga xam ne gis nga turu sàngara lañ indi, waaye du sàngara si nga xam, sàngara seneen la. Naka noonu tamit dee gi du dee gi nga xam, waaye beneen dee la. Kon su ko defee ñu ngi ndokkee.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.